أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef, salaatullahi wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom yokk ay leeram te dollil na ko fayal, di ko ñaanal kilifa yi diine yépp ak fépp fu ñu mën a féete ci toolu bi lislaam bi, di jagleel ziyaara ak nuyoo Cheikh Abdou Samad xafidahullahu wa raa Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu, di ñaan liggéey bi nga xamante ne bi sembal na ko Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, sunu borom àggale ko fam ko bëgge ak na mu ko bëgge te nu ànd ko ak moom. Mbokk yi, tey jii ñu ngi fas yéene ñëw ak yéen ci loolu ñuy wax almaarifatu billah wala maarifatullahi taala, mooy xam Yàlla wala xame ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu mel ni lu yitteel lool jamono la, naka jekk ba tey jii nit ñi dañu ñu di ko xënte woo xam ak di ko yitte woo xam. Ba taxoon na sax ku amoon ak jaaxle ci lan mooy maarifa, bindoon Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu ab bataaxel di ko ca laaj lan mooy màndargaam ko xam Yàlla ci jamono ji ak laata jamono ji ak ginnaaw jamono ji. Sëriñ bi radiallahu taala anhu daal di koy tontu ca bataaxelam bu siiw boobee nga xam ne mi ngi ci xekma boobu ñu dajale ay waxam, nga xam ne leetar ba daf ca laaj, waaye tontu li moo lay xamal la mu laaj. Sëriñ bi ginnaaw bu mu ubbee ko bismillahi rahmaani rahim, daf ko wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba li nga xam ne mooy tontu ci laaj gi nga laaj lan mooy màndargam ko xam Yàlla ci ji jamono ak njëkk jamono ji ak ginnaaw jamono ji, mooy koo xamante ne day bànneex wala tartar du génne mukk wéetal Yàlla ci ab xolam. Saa yu ko bànneex dikkalee te mooy lum foytu, loola da koy dolli ak wéetal sant Yàlla subhanahu wa taala. Su fekkee tartar la, loola daf koy dolli ak wéetal. Ay jëfam yépp ci Yàlla lay amee, ndax jëf yi day gis ne ci Yàlla la bàyyi ko, dunu ci dara. Mu soxla woo jëfe ndigalul boroomam ak teer tere yi ci li feeñ ak li nëbbu, doyloo sant Yàlla ak wéeru ci moom tabaraka wa taala, wëlif muy topp awray nit ñi ak seeni ayub. Lii mooy màndargaam ku xam Yàlla. Képp koo xam ne gis nga ko mu wuute ak lii, na nga doylu wëlif ko te doyloo Yàlla tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Julli googu muy ñaan Yàlla na ko Yàlla àggale ci ñooñ yonent bi ak saxaabaam. Ba tax sax mu wax ne am naa ci maanaam mi ay bayit yu ma ci def, te bayit yi mooy màndargam ki xam Yàlla mu tedd mi day mooy xol bu wéetal Yàlla ànd ak cant gu du dagg, ànd ak nag dëgmal borom bi nga xam ne doy na sëkk ci bu tartar amee, doy na sëkk it ci bu kóolute amee, ba noppi it mu sax ca. Daal di tëje bataaxel bi: subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Moom la wax ne bismillahi arrahmani arrahim, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amma baad, fal jawaabu fi su'aalikum an alaamati al-aarifi fi hada zamani wa qablahu wa ba'dahu. Man laa tuxriju shahwatu wala shiddatu tawxiida min qalbi, Fa in atathu shahwatu zaadathu tawxidan shakiran lillahi tabaraka wa taala, wa in waqaat shiddatu zaadathu tawxidan afaaluha billahi bi ru'yatiha minhu tabaraka wa taala, mushtaxilan bimtithali al awamiri wa ijtinabi nawahi zahiran wa batinan, mustaxniyan bi shukri wal iltijaa'i ila llahi tabaraka wa taala an tatabbu'i awrati nnaasi wa uyubihim. Hada alaamatu al-aarifi billahi tabaraka wa taala, fa kullu man ra'aytahu muxaalifan li haadihi fastaxni anhu billahi tabaraka wa taala wa bi rasulihi alayhi salaatu wa salaam wa bi alihi wa sahbihi. Wa lii fi hada al-ma'na abyaatun wa hiya haadihi: alaamatul aarifi billahi al-karim qalbun muwahhidun bi shukrin laa yarim ma'a tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin akkaafi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Kon nag day mel ni waxtaan wi insha allahu taala ñu ngi ko fas yéene tëral ci tomb yii. Ginnaaw bu ñu jàngee bataaxel boobu, danañu indi lan mooy almaarifatu billah wala lan mooy maarifatullahi, mooy xam Yàlla subhanahu wa taala. Loola itam buñ koy indi, danañu indi waxi ñi nga xam ne baatub almaarifatu billah ci ñoom lañ ko dégge, ku mel ni imaam Cheikh Abdul Qadir al Jilani radiallahu taala anhu, xam ne dafa nekkoon aarif billahi ba noppi doon ko xam xam-xamu xadiis, doon koo xam ne ahlu sunnati wal jamaa ñëpp nangul nañ ko. Danañu indi incha allahu taala waxi imaamul Junayd, ñu ko wax imaamu Taifa. Danañu indi incha allahu taala waxi ñi nga xamante ne bii ku leen tudd ahlu tasawuf xam leen lool waaye nangul leen lool, ku mel ni Cheikh Abdul Karim al Jili, ku mel ni Dunnun al Misri, ku mel ni Abul Qasim al Qushayri, ku mel ni Cheikh Abdullahi at Tusturi radiallahu taala anhum ak ñi mel noonu. Kenn ku ci nekk lu mu laaj ci sere ci waxi ñooñu ci lañu koy delloo incha allahu taala. Tomb bi ci tege mooy dañuñu indi yan xeeti xadaraat, muy tolluwaay yi nga xam ne. Tomb bi ci tege danañu indi yan xeeti xadaraat la almaarifa am, muy pays yi nga xamante ne ki ñuy wax aarif billahi moom lay jàllantu. Danañu indi itam maqaama yi nga xam ne maarifa am na ko. Danañu indi itam xàll yi nga xam ne moom lañ xàllal maarifa, ne ñi nga xamante ne bii ñoo ko am ci xàll yooyu lañu jaar. Danañu indi itam yoon yi nga xam ne àgguñu ci ay xàll waaye des na ci xame Yàlla subhanahu wa taala. Danañu indi itam lenn ci xeeti maarifa, ba ci sax al maarifatu fi ilmi al xuruf danañu ko indi incha allah. Danañu indi itam mandarga yi nga xam ne moom la aarif billahi di am, te ñi nga xam ne ñoo fi indi baatu maarifa, indi fi baatu al aarifuna billah, ñoom ñëpp ñu bokk yëg-yëg bi, bokk wax ne mandarga yi képp ku ñu ko gisalut du aarif billah. Danañu indi itam incha allahu taala meññ yi nga xamante al maarifa dana ko meññ.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mas naa wax Xaarisatu bnu Nu'maan na ko: yow Xaarisaana, noo xëye? Mu ne ko: xanaa xëy rek di aji gëm Yàlla ci lu àndut ak benn nattable. Mu ne ko: tee nga xool li ngay wax, wax ju nekk day am na dëgg-dëgg. Mu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, sama bakkan day war na ginnaaw àdduna, ma fokk sama guddi mar sama bëccëg, daa mel ni maa ngi gis arasi sama borom ji mu ne fang, daa mel ni maa ngi gis waa àjjana ñuy siyaarente ci biir àjjana, daa mel ni maa ngi gis waa sawara ñuy jooy ci biir sawara ak di raj-raj loo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Gis nga taqool ak lool. Am riwaay boo xam ne dana ko jam nga njub ga, jam nga dëgg ga daal, taqool ak loolu. Ab jaam la boo xam ne Yàlla dafa leeral ab xolam, dafa leeral ngëm ci ab xolam. Ci la waxe ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanal ko mu shahid.
Ca xare boobee ñu demoon ca la faatu moom Xaarisa radiallahu taala anhu. Xadis boobu bari nañu ko solo, ay wuute am ci yoo xamante ne yëpp ñoo bokk maanaam. Am na ci foo xamante ne bi dafa indi ne dafa ne ko yow Xaarisa, xam nga taqool ak loolu. Moom la wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kayfa asbaxta yaa Xaarisa? Xaarisatu bnu Suraqa al ansari radiallahu taala anhu. Fa qaala asbaxtu muminan xaqan. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam li kulli xaqin xaqiqa, fama xaqiqatu imanik? Qaala azafat nafsi an dunya fastawa indi dahabuha wa madaruha, wa kaani anzuru ila ahli aljannati fi ljanna wa ila ahli nnaari fi nnaari yuadabuun, wa kaani anzuru ila arshi rabbi barizan min ajli dhalika ashartu layli wa azmatu nahaari. Wa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya Xaarisa arafta falzam. Thumma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abdun nawwara allahu qalbahu bi nuuril iman. Nga gis foofu ñaari tolluwaay maarifa yi am. Bi mu waxee ne asbaxtu muminan xaqan, kon xaqu shay dafa am, te mooy dëgg, dëggi mbir ma, dëggi mbir ma ak xaqiqatu shay. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li kulli xaqin xaqiqa, dëgg goo gis am na dëgg-dëgg. Fa ma xaqiqatu imaanik, lan mooy xaqiqab sa ngëm? Waxu ko fa ma xaqu imaanik, waaye fa ma xaqiqatu imaanik la ko laaj. Kon buñ ne maarifa, maarifa xam Yàlla subhanahu wa taala, danga ko xam ci xaq, te mooy xam ko xamuk dëgg ak xam ko xamuk xaqiqa. Moo tax boo demee ci xadaraatul maarifa ca al insaanul kaamil, Cheikh Abdul Karim al Jili radiallahu taala anhu di wax ne maarifa am na ñetti xadara, muy ñetti pays, ñetti teewaay yoo xamante ne faw nit ki jàllantu ko ba àgg ca xadara bu mujj ba. Xadara bu ci nekk ci moom ci jëm boppam am na juróom-ñaari charte. Xadara bu njëkk mooy ilmul yaqin. Ilmul yaqin laaj na, te mooy xamu xam goo xam ne xam gu wóor la. Xam gu wóor mooy mi ngi mel rek xam goo xam ne yaa ngi ko teg ci loo jàng ci téere mbaa nga dégg ko ci borom xam-xam. Bokkut ak aynul yaqin. Aynul yaqin mi ngi mel ni loo dégg ci sa nopp mbaa nga séen ko ci sa bët. Bokkut ak xaqul yaqin. Xaqul yaqin nag mooy loo dem ba àgg ca moom, ba jaxasoo ak moom. Moo tax mu ne la ñetti xadra yii la maarifa am. Ñetti xadra yooyu mu ne la bu ci ne am na juróom-ñaari charte. Kon boo jëlee ilmul yaqin nga xam Yàlla subhanahu wa taala, xam goo xam ne xamuk tegtal la, laaj na juróom-ñaari charte yii nga doog a jàll ca aynul yaqin, laaj juróom-ñaari charte yii doog a jàll ci xaqu yaqin. Nga gis ne kon dana doon 21 sart. Ilmul yaqin laaj na xadratul fana, chartu fana, sart nañ ci nga jeex ci tàkk ci sa borom subhanahu wa taala. Ba noppi baqa mooy ñaareel ba, mooy des ci sa borom. Ba noppi ci ilmul yaqin nga xamee ci jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala ci nim la feeñoo ci turam yi, xamee ci jëmmi Yàlla ji ci nim la feeñoo ci meloom yi, xamee ci jëmmi Yàlla ji ci nim la feeñoo ci jëmmam ji, xamee ci turi Yàlla yi ak melo Yàlla yi ci jëmmi Yàlla nga leen di xamee. Ba noppi juróom-ñaareelu sarta ba mooy nga melawoo turi Yàlla yi ak melo Yàlla yi mu doon say jikko. Nga jeexal ilmul yaqin doog a dugg nag ci aynul yaqin. Boo dikkee ci aynul yaqin mooy xadarab ñaareel bi, da nga ci def li ñuy wax fanaawu, def ci baqaawu, xamee ci xamu ko aynul yaqin laa wax de jëmmi Yàlla ji ci ni mu feeñee ci turam yi, xame ci jëmm Yàlla ji ci ni mu feeñee ci meloom yi, xame ci jëmm Yàlla ji ni mu feeñee ci jëmmam ji, xame ko ci jëmmam, xame ci turi Yàlla yi ak melo Yàlla yi te xame ko ci jëmmam. Ba noppi itam melowoo turi Yàlla yi subhaanahu wa taala ak melo Yàlla yi, maanaam mu doon say jikko. Lii nag mooy nga xamee ko ci aynul yaqin, nga xam ne léegi xamatoo ko, xamoo ko ilmul yaqin, waaye yaa ngi ko xamee xamoo ko aynul yaqin. Dikk ci xadarab ñetteel bi muy xaqul yaqin. Xaqul yaqin juróom-ñaari chart yi am na ci. Mooy da nga ci def fanaaw, te mooy ñàkkatee gis amuk lenn lu dul Yàlla, ba noppi gis ne du yaa koy ñàkk a gis, waaye yow nekkatoo sax ba di ko ñàkk gis. Dootoo gis lenn loo am ba noppi dootoo gis ne gisatoo ko, ba noppi bàqaawu ci, te mooy des ci loolu. Ñetteel ba nga xamee ci jëmmi Yàlla ji ci nim feeñee ci turam yi, ni ko turam yi xamlee, xamee ci jëmmi Yàlla ji ni mu feeñee ci melom yi, xame ci jëmmi Yàlla ji ci jëmmam, xame ci turu Yàlla yi ak melo Yàlla yi ci jëmmam, melowoo turu Yàlla yi ak melo Yàlla yi, def ko say jikko. Loolu mooy juróom-ñaari charte yi xaqul yaqin am. Léegi nag loolu soo xoolee ñetti xadara yooyu mooy xilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin, ak bu ci ne juróom-ñaari charte yiñ ci charte, di nga ci xamit turu Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne buñ ne xam nga Yàlla mooy turam bi nga xam. Turu Yàlla nag tur la yu mat sëkk, maanaam nim duppee jëmm ja bàyyiwu ci dara, waaye nam ko duppee dëgg-dëgg sunu borom subhanahu wa taala rek moo ko xam. Kon xam nga ngay xam turu Yàlla bi danga ko xamee ci xelmul yaqin, te mooy xam goo xamante ne ci téere rek nga ko jàng, ni ko ñu ne la inna Allaha naka Yàlla samihun aji dégg la. Di nga ko xamee itam ci aynul yaqin, ni ki nga xool yow lan mooy ak dégg. Moo tax sunu borom defal la melo yi nga xam ne daf ko tudd ci jëmmi boppam, defal na la ab gis ngir buñ ne laa Yàlla day gis nga xam lan mooy gis. Waaye li nga ciy xam boo ca àggoon ba ci xaqul yaqin it taxul nga xam dëgg-dëgg gisub Yàlla ba. Defal na la ak dégg ngir buñ ne laa Yàlla day dégg nga xam lan mooy dégg. Waaye xam nga ne seen bos wuute na, ndax yow sa bos yaa ngi déggee ci Yàlla te Yàlla moom ci boppam lay déggee. Sa nopp ngay dégg te Yàlla subhaanahu wa taala jëmmam may dégg. Lu la jege ngay dégg te Yàlla lu ko jege amut, lu ko sori amut. Ak yi nga xam ne nii dañ ko aj ci dégg yépp ba mu àgg, boo ko xoolee da nga xam ne seenu dégg bokkut. Lenn nit ngay dégg yow bu àdduna bépp doon waxandoo sunu borom subhaanahu wa taala ñëpp lay dégg te amut kenn ku muy gën a dégg ci ka ca des. Noonu lay gise, noonu lay xame, lépp melom yépp noonu la mel. Te it melo wiy dégg mooy gis, mooy wax. Bu ci waxee ñu tudde ko wax, bu ci déggee ñu tudde ko dégg, bu ci xoolee ñu tudde ko gis. Waaye subhaanahu wa taala lenn la, amut lii ab loxo la féete fii, lii bët la féete fii, lii nangam la féete fii, amut ay xaaj. Melo woowu yi nag boo ko xoolee ba mu àgg nga gis ne turam wi kon tur yu mat sëkk la, nga xamee ko ci tur yi, da nga ko xame ci meloom itam, ay meloom, ndax melo ak tur bokkuñu. Di nga ko xamee itam ci jëmmam, ci jëmmi jëfam, jëfi sunu borom subhaanahu wa taala des na ko ci xamee, des na ko xamee ci àtteem, des na ko xamee ci ay waxam, des na ko xamee ci jëmmi boppam. Kon mooy xam turu Yàlla, xame Yàlla ci turam, xame Yàlla ci meloom, xame Yàlla ci jëfam, xame Yàlla ci àtteem, xame Yàlla ci waxam, ak xame Yàlla ci jëmmam subhaanahu wa taala. Bu ci nekk nga xam ko ci ilmul yaqin, xam ko ci aynul yaqin, xam ko ci xaqul yaqin, ak bu ci nekk juróom-ñaari sartam. Kon boo ko xoolee da nga gis ne fanweeri maxrifa ak juróom benn ngi nii yoo xamante ne boo ko fulee ci bu ci nekk sartam dana la jox 252 xeeti maxrifa. Benn bu ci nekk nga xam ko ci xaq wala nga xam ko ci xaqiiqa. Kon da ngay daal di jël 200 maxrifa yooyu ak 52 ful ko ñaari yoon, mu jox la 500 xeeti maxrifa ak ñeent, 500 xeeti xam Yàlla ak ñeent ngi nii yoo xam ne benn bu ci nekk am na ay rukkun, ay arkaan, te mooy ay keno. Benn bu ci nekk itam am na ay màndarga, benn bu ci nekk am na meññet. Yii yëpp nag taxut dëgg-dëgg nga xam Yàlla subhaanahu wa taala lu dul li ñuy tudde ak xam rek ci ñun. Loolu moo taxoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee Seydina Xaarisa ne ko fama xaqiqatu imanik, ndax woo ko ana muminun, man aji gëm laa xaqiqatan ci dëgg-dëgg, waaye daf ko wax ne ko ana muminun xaqan, mu ne ko fama xaqiqatu imanik, ngir mu xam ba xam tolluwaayub ñaareel bi ma nga ca wala déet. Bi mu ko tontoo ba noppi la ne ko xarafta, xam nga nag Yàlla, falzam taqool loolu. Kon maarifa lépp loo xam, xam goo xamante ne bii xam ngi àgg na ci xam ko xaqiqatan, bu boobaa dañ lay tudde ne xam nga ko, te mooy xam goo xamante ne dara du des ca nanga ko xame. La nga xam buñ ko tegoon teg sag xam, dara du ci yokk, dara du ci wàññeeku. Loolu nag cër yi Yàlla defal doomu aadama yépp mu ci xamee, amul benn bu ko ci man, amul lenn lu loxo di làmb xam ko na mu demee, mbaa bët di ko xool xam ko na mu demee, ndax bët lu muy xool lu ne kaw ga lay gis, waaye du gis biir ga. Bët itam lépp lu muy gis daa am fu mu yem, waaye bët mënut a gis lépp. Boo nekkoon ci biirum néeg mënoo gisandoo néeg bi lépp. Bët itam lépp lu muy gis dafa am fu mu féete, li ci sa kanam ngay gis, soo wëlbati ko wan ko ginnaaw dootoo ko gis. Bët itam lépp lu muy gis ci leer la koy gis, su la nemee doo ko gis, boo gëmee doo ko gis. Bët lépp lu muy gis itam du ko sori lool lool, loola sore lu man 2 kilomètre wala 3 doo xam lu mu doon, doo ko mën seen itam. Bu lay gën di jege si du yore melowam yoroon, day ñuul ngay seen lu ñuul, doo xam ba xam nit la wala déet. Muy gën a jege si nga xam ne nit la, muy gën a jege si nga xam ne góor la, muy gën a jege si nga xam ne dafa xees. Bu agsee itam foofu nga ci mën a yem, mënoo xam ba xam daa mer wala daa bëgg. Kon bët dafa am lu mën a xam. Niki noonu nopp, li nga dégg bu la jegewut doo xam ba xam lu rëy la wala déet, waaye am na fu mu ci mën a yem. Xawaasul xam si yëpp muy yëguwaay yëpp noonu lañ mel. Léegi suñu dikkee ci almaarifa muy xam. Xam buñ ko waxee dafa am ñaari daraja. Xam goo xam ne du xamuk dëgg-dëgg ak xam goo xam ne xamuk dëgg-dëgg la. Soo demee ca Seex Ahmad Zarruq radiyallahu taala anhu ca xawaahidam ya, ma ngay wax ne xam gi ñuy wax xam gu njëkk gi ñu koy wax ci arab at-ta'arruf, bokkut ak al-ma'rifa. At-ta'arruf googu nee na mooy daraja ji nga xam ne moo gën a suufe ci maarifa, mooy jiitu ak ngëm, mooy li nga jot a xam ba tax nga gëm. Daa bokkut ak nag xamuk ngëm gi bi nga gëmee nag ni nga xamee. Nee na xam googu nga xam ne moom la ñuy wax ta'arruf, mbooleem ñi gëm Yàlla ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam, ndax kenn ku ci nekk am na cir, am na lum am ci xam Yàlla ba tax leerug loola gindi ko ba mu mën a seereel Yàlla, maanaam ne mooy Yàlla ba mën koo gëm. Moom la wax ne at-ta'arrufu huwa darajatun adna min al-ma'rifati tasbiqul iman wa yashtariku fiha kullul muminin li annahum jami'an naalu nasiban min al-ilmi bihi subhana wahtadaw bi nuurihi ilayhi fa shahidu lahu bil imaani bi. Waaye waxoon naa la ne googu xam du xam nga ñuy wax, moo tax mu teg ca ne gii xam nag du dëgg-dëgg xam nga tax ñuy wax. Xam gu xóot ga nga xam ne mooy sax te nga xam ko Yàlla, googa moom aarifuuna yi ñi ñu tuddee aarifuuna ñoo ko rawe kudut ñoom. Ñoom ñooñu itam yemuñu ca, kenn ku ci nekk kem daraja jam àgge ci Yàlla ak nam xame Yàlla. Moom la wax ne xayra anna hada taaruf laysa huwa al maarifatu al xaqiqa al maarifatu al amiqa al rasixa billah. Al maarifatu al xaqiqa maqsuratun ala al aarifin yamtaazuuna biha an amati nnaas wa yatamayyazu biha baaduhum an baad an il baad tibqan li darajatihim fi l wusul. Kon xam gu njëkk googu mooy ràññetle, ràññetle lañ koy tekkee, waaye des ko tekkee dëgg-dëgg xam. Xam gii nga xam ne nag mooy ràññetle, moom it dafa am ñaari xaaj. Benn ba mooy ràññetle goo xamante ne da nga koo jàng ba ràññetle, ak ràññetle goo xam ne da nga koo mos, maanaam da nga ko yëg, te mooy ak leer a dugg ci yow nga ràññetle ci. Kon loolu la wuutee ak maarifa. Loolu nag moom la bari lool ñu ko am, tuddee ko maarifa, jàpp ne xam nañu Yàlla subhanahu wa taala. Sunu borom subhanahu wa taala xamle na boppam, waaye xamle gi nga xam ne moom la xamle boppam Benn bi mi ngi ko xamlee ci mbindeefam yi, beneen bi ci des ci kéemaanam yi, yonente yi nettali nu ko. Soo demee ci xamale gi mu xamle boppam te xamle ko ci mbindeefam yi ci alquranul karim, bokk na ca afala yanzuruna ila libili kayfa xuliqat, xanaa duñu xool ci gileem ni ko Yàlla binde, niñ ko binde moom gileem. Gileem ni ñu ko binde, boo ko jàngatee ba mu àgg da nga ci xamee Yàlla subhanahu wa taala. Loolu joxañ la gum la joxañ mbindeef mi ngir nga gis ci ki ko bind. Ba noppi nag kon gileem day daal doon sa kiiraay. Yow boo xoolee gileem rek day daal doon sa kiiraay sa diggante ak sa borom, ndax gisatoo ki ko bind. Xool ma ci lii ma bind daa bokk tax xoolal lii ma bind. Am ci ñoo xamante ne ci ay waxam ak i meloom ci la leen xamale boppam. Niki fa muy waxee ci alquran, afala yatadabbaruna alquran, xanaa duñu settantal alquran. Alquran lan la? Wax Yàlla subhanahu wa taala ak ay meloom ñoo fa nekk. Am ci ñoo xamante ne mi ngi leen xamale boppam ci lan biyaa yi, ci ni ñu xamlee sunu borom subhanahu wa taala. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Ni nga xamante ne bii xamlee na ko nag, taxul yow nga man koo xame na mu demee dëgg-dëgg. Mbooleem xamle yi mu xamle ba mu àgg, benn boo xamante ni bii xamle na ko moom ba nga mën ko cay xam ba mu jeex tàkk amut. Te Yàlla doy xaaj, danga koy xam mbaa nga ñàkk koo xam rek, waaye amut am na lu ma xam ci moom. Ndax xamle gi ak xam gi lépp Yàlla subhanahu wa taala sunu boroom moo bind xamle gi, moo bind xam gi. Mbindeef nag munta xamle ko ko bind. Boo ko toppee it xamle gi amut, ndax dëgg-dëgg am Yàlla rek ko def. Xam gi itam amut, ndax dëgg-dëgg am Yàlla danga ko def subhanahu wa taala. Soo gisee xamle gi gis Yàlla, ñaar nga daal di saxal. Soo gisee xam gi gis Yàlla, ñaar nga saxal. Man nañ sax ñett nga saxal muy yow mi ko gis. Te ak am dëgg-dëgg mooy am goo xam ne amut fu mu tàmbalee, te am ngay doo am fu mu yem. Kon buñ ne arafahu muy xam na ko, maxrifatan ak xam mooy alimahu wala nga ne adrakahu. Te mooy lan? Arifa duna shakk, mooy xam na ko ci lu amul sikki sàkk. Xam gu amul sikki sàkk, loolu la ñuy wax maarifa ci luxal arabiya. Xam googu di nga xam daal mubasharatan, nga xam danga koy xam ci saase. Ni ko buñ ne la woon benn mooy xaajum ñaar, kooku doo fa nekk di ci xalaat. Waaye di nga xam loo xam ne itam xam gi day laaj xalaat. Ni ki tey buñ ne laa Yàlla moo bind li fi nekk, soo settantelee li fi nekk da ngay gis ne indiwu fi boppam, ndax mi ngi fi jóge, am ndiir bu mu fi nekkutoon. Yi fi nekk da ngay gis ne wute nañ, lii day yëngu, lii dal, ba noppi am na fu ñu yem, lii day rëy, lii tuuti, ba noppi am na fu ñu féete. Kon na nga xam ne ñoom doonuñ dara ci seen bopp. Loolu laaj na settantal. Kon xam gi nga xam ne dara du dox sa diggante xam gi ki nga xam, googu xam dëgg-dëgg mooy maarifa. Te mooy doo am lenn loo xamante ni bii ci ngay jaar di ko gis ne moo lay xamal Yàlla ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te loolu Yàlla dong ko xamal boppam. Moo tax ñu wax ne xam Yàlla subhanahu wa taala Yàlla dong moo ko def. Képp ku jàpp ne xam na la mu xam, loola moom moo ko bind ci xelam, te lépp lu xel di xam rek sunu borom wute na ak loola. Loo dajale la ci sam xel ba teg ko, boo ko dajalee ba teg ko ci sam xel rek mu nekk mbindeef. Kon loola dootu doon Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi salaatullahi wa salaamuhu alayhi bi ko Yàlla ne fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li dambika la ci teg walil muminin. Xamal ne Amul dara dara lu dul Yàlla, te nga jéggulu sa bàkkaar, jéggulul way gëm ñi. Yàlla ci boppam, képp ku ne xam na ko dëgg dëgg xam na jéggulu sunu borom subhanahu wa taala. Te baat bi gën a kawe la jëfandikoo ci xam mooy al ilmu billah. Faalam la ko wax, waxu ko faarif. Moo tax sunu borom kenn du ko tudde aarif. Aalim des na ko tudde muy aji xam, waaye aarif kenn du ko tudde, ndax ilmu moo gën a mat maarifa. Maarifa dugg na ci moom, ak donte sax am na borom xam-xam yu ci juyoo ci ne maarifa gën a mat. Sahlu ibn Abdillahi at-Tusturi radiallahu taala anhu moom biñ ko laajee luy maarifa, dafa wax ne al maarifatu hiya al maarifatu bil jahli. Nee na mooy xam ci réer, xam ci ñàkk xam, xam goo xamante ne ak ñàkk xam la, loolu mooy xam Yàlla. Maanaam li nga ni nga ki nga xam xamoo ko, loolu mooy xam Yàlla. Zunnun al Misri radiallahu taala anhu, ñu laaj ko lan mooy maarifa, mu ne mooy sa biir xol nga setal ko wecc ci gépp nammeel, bàyyi lépp looy aada, xol bi dëkk ak Yàlla, dëkk ci jëm ci Yàlla te du lëkkaloog dara. Al maarifatu hiya taxliyatu sirri an kulli irada wa tarku ma alayhi al aada wa sukunul qalbi ila llahi bila alaqa. Cheikh Ibrahim al Qassar radiallahu taala anhu, ñu laaj ko lan mooy al maarifa, mu ne mooy saxal Yàlla ci anam goo xam ne danga koy génne ci lépp lu ñuy jort. Al maarifatu ithbaatul xaqi ala ma huwa xaarijan an kulli ma huwa mawhum. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiallahu taala anhu moom dafa wax ne maarifa mooy jaam bi ci jëmmi boppam rafle ci bëgg àdduna, te rafleel bakkanam ci bëgg àdduna, rafleel ak room ci wékku ci àllaaxira, rafleel ab xolam ci bëgg dara loola di ànd ak bëggug Yàlla, maanaam bàyyee Yàlla bëgg gi ak nameel gi, rafleel ci biir xolam di bëgg a jëm ci kawnu bi wala muy toq cim xelam. Moom la wax ne al maarifatu hiya an yataharra al Abdu bi nafsihi an xubbi dunya, bi nafsihi an xubbi dunya, wa bi ruuxihi an taalluqi bil uqba, wa bi qalbihi an iradati cheyin maha iradati al mawla, wa yatajarradu bi sirrihi an yatmaa ila al kawni aw yaxtura ala sirri. Am na feneen fu wax itam ne maarifa jëf juy dappetu lay doon, maanaam du am fu muy yem. Al maarifatu amalul abad, jëf la joo xamante ni bii du tax du am fu muy yem, nit ki da ci nekk rek ba faaw. Am na foo xam ne dafa wax ne al maarifatu hiya xayaatul qalbi mahallahi taala. Xam Yàlla mooy xol bi dund ak Yàlla, nga xam ne xol bi day dund ànd ak boromam ci yëg gu mu yëg, jege gu ko Yàlla jege, fuglante gu muy fuglante ak Yàlla. Cheikh Ahmadu Rafahi radiallahu taala anhu dafa wax ne maarifa aw ñam la woo xam ne Yàllaa koy leel ku ko soob ci jaamam ñi. Am na ci ñoo xam ne dañ koy mos, am ci ñoo xam ne dañ ci lekk lu leen téye ak dëgërlu, am ci ñoo xam dañ ci lekk lu leen doy, am ci ñoo xam dañ ci regg. Moom la wax ne al maarifatu hiya taamun at'amahu llahu man shaa min ibadi, fa minhum man yaduquhu dawqan, wa minhum man yaakulu minhu balaaxan, wa minhum man yaakulu minhu kafaafan, wa minhum man yaakulu minhu shibaan. Moom Cheikh Ahmadu Rafahi radiallahu taala anhu nii la tekkee maarifa. Daana wax ne it am na ñu wax ne maarifa anam gi ak ndof la, melo yi di ak réer, maanaam di ngëlëmte. Wa yaqulu qaala baaduhum al maarifatu hay'atuha jununun wa suratuha jahlun wa maanaaha xayra. Cheikh Abul Hasan Achaadili radiallahu taala anhu moom dafa wax ne maarifa mooy lu la tàggaleeg lu dul Yàlla ba noppi delloo la ci Yàlla. Al maarifatu hiya ma qataaka an xayrillahi wa raddaka ila Allah. Ibnu Ataillah as-Sakandari radiallahu taala anhu moom nee na maarifa mooy xam dara ci jëmmam ak i meloom, nga xam ko na mu nekkee ci jëmm ja ak na mu nekk ca melo. Moom la wax ne al maarifatu hiya idraku shay'i fi dhatihi wa sifatihi ala ma huwa bi. Anhu mu wax ne maarifa ñaari anam la am.
Mooy xamug wéetal, te mooy saxal wéetu Yàlla gi, moom mi nga xam ne mooy kenn di aji not lépp. Ak maarifa goo xam ne xamuk ndolleen lay doon, googa nag kenn àggu ca, mooy xam ci lu weesu loolu. Nee na al maarifatu ala wajhayni: maarifatu tawxidi wa huwa ithbaatu waxdaaniyati alwaxidi alqahar, wa maarifatul mazid wa hiya allati la sabila li ahadin ilayha. Léegi nag ñu dikk ci anami maarifa yi, muy awjuhul maarifa. Soo demee ci Cheikh Siraaju Tuusi radiallahu taala anhu, dafa wax ne maarifa ñetti anam la am. Xamuk saxal, xam goo xamante ne mooy xamuk saxal ne Yàlla am na, ak xam goo xam ne xamuk xaqiiqa la, ak xam goo xam ne xamuk jan loola. Xam goo xam da ngaa xam dëgg-dëgg mbir ma, ak xam goo xamante ne da ngaa jàkkaarloog li nga gis, maanaam li nga xam. Moom la wax ne al maarifatu ala thalathati awjuh: maarifatu iqraar, maarifatu xaqiqa, maarifatu mushahada. Cheikh Abu Amr Az-Zujaji radiallahu taala anhu, ñoom ñii ci suuf yu ne yu mag yi la ñu bokk. Moom dafa wax ne juróom benn anam maarifa am na ko, kenn ku ci nekk ak ñamuy waxal fañ toll ak moom fam toll. Waaye wax ji yëpp boo ko tënkee lépp benn lay doon. Nee na maarifatul waxdaaniya dafa am, muy xam Yàlla, xam goo xam ne nii xamuk wéetal ko la, ak maarifatu taazim muy xamuk màggal, ak maarifatul minna muy xamuk xéewalam gi, ak maarifatul xudra ak xamuk kàttanam gi, ak maarifatul azal ak xam goo xamante ne ci azal la woon laataa dara di doon dara, ak maarifatul asrar muy xam mbóot Yàlla yi subhanahu wa taala. Di nga gis koo xam ne maarifatul waxdaaniya la yor, gis koo xam ne maarifatul taazim la yor, gis koo xam ne maarifatul minna la yor, gis koo xam ne maarifatul qudra la yor, gis koo xam ne maarifatul azal la yor, te loolu sunu borom subhanahu wa taala rek ko jagoo. Gis koo xam ne maarifatul asrar la yor, te mooy dafa xam ay secret yu ko Yàlla xamal, jàpp ne Yàlla la xam. Zunnun al Misri radiallahu taala anhu wax ne al maarifatu ala thalathati awjuh: maarifatu tawxid wa hiya li ammati al muminin, maarifatul xujjati wal bayaan wa hiya lil ulamaai wal bulaxaai wal xukama, maarifatu sifaati al fardaniya wa hiya li ahli wilayatillahi taala wa asfiyaihi. Nee na moom maarifa ñetti anam la. Xamug wéetal, nee na kooku moom ñëpp ko am, ñi gëm ñëpp ko am, koo ci ne Yàlla ñaar la mu weddi ko. Xam ngoo xam ne ci lay la ak leeral ci la tege, kooku borom xam-xam yi ak way jotal yi ak borom xam-xam yi xikma yi ñoo ko am. Ñetteel ba mooy xam melo yi nga xam ne ci la Yàlla beroo, loolu ñooñ wilaaya ñoo ko am ak ñi Yàlla sellal.